Yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen di ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ngeen ñaanal ñu jàmm jooju. Tey nag ñu ngi fii ci Castor, ci wetu clinique Croix Bleue, seet si koo xam ne mi ngi wuyu ci turu Cheikh Omar Thiam, ñu gën ko ràññee ci borom jinne yi. Fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne day jariñ askan wi ci li ko Yàlla may te mu ciy dimbali doomu aadama yi. Balaa may am ak moom waxtaan wi, dama koy daal di bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Sunugal 24. Cheikh Omar Thiam, nuyu naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aoudu billahi samiil alim min asheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki àddina bi, mbokki internet, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñu ñaanal lante ko ci suñu biir. Maa ngi am mbégte ak kontaan bu baax di leen dalal ci sama makkaan bi ngeen ñëwee seet ci ma pour ma ànd ak yéen ci waxtaan, ci laaj ak ay tontu, incha Allahu, bu soobee Yàlla. Bismillah.
Jaajëfal nañ la ci dalal gi ñu dalal. Mu mel ni du c'est la première fois ñu jàkkaarloo ak yow waxtaan ci li nga xam ne ci la la Yàlla baaxal nga ci dimbali yeneen doomu aadama yi. Ci mel ni ponk yi dinañ ci ñëw xuus ci bu baax a baax, waaye dañ koy dooree ci wàllum seet. Seet gi nga xam ne ñu bari ràññee nañ la ci, bëgg naa nga expliquer ñu carrément seet googu ci wàllu fànn nga koy defee.
Alhamdulillah, beneen yoon maa ngi sant Yàlla bu baax. Wàllu seet moom dama ci sant Yàlla bu baax, ndax ni ku ne am na loo xam ne moom la ko Yàlla defal xusuusiya, muy jagleel. Seet moom mën naa la wax ne la jamono jii may wax ak yow, heure bii may wax ak yow, ku ma seetal danaa la gis ci kàttanu Yàlla ak ci mbaaxam. Ak koo mënta doo ak foo mënta ne ci àddina bi rek, nga woo ma rek ne ma seet laa bëgg, danaa la seetal. Seet nag am na ay façon yoo xam ne ci lañ ko defee. Seet ci kurus am na, seet ramlu mooy tomb am na, seet ci lu ñuy tuddee ndox am na, waaye seet ci Alquran boobu tamit xam na. Bi nga xam ne nag man moom laa gën di def, te seet boobu su ma ko seetee pare wax la li ma la wax nga def ko, yow moom jeex na, say mbir tàkk na ba ila ajali musamman dootoo fay. Ci Alquran laa koy defee. Damay jàng li may jàng ba pare, jël kaamil bi génnee ko, mu wan ma ne ma diw ak doomi diw mi lii ak lii mooy mbiram, nga ma xool ko foofu. Su ma ko waxee, wax ko saraxam, mu daldi ko def, xaajoom faju na. Côté boobu moom ñu ci sant Yàlla bu baax. Àddina bi nag foo xam ak foo yaakaar rek dañ may ñëwal di ma waxoo, di ma wax mbiram seet. Te ku ma seetal, wax naa la ko, danaa la gis ci kàttanu Yàlla ak ci mbaaxam. Loolu nag li ko waral mooy Yàlla moom xam-xam, xam-xam xamul juddu, xamul dëkkuwaay, xamul askan, xamul sant. Góorgóorlu sàkku ko, Yàlla jox la ko. Alhamdulilah, bañ juddoo ba léegi ñu ngi sàkku xam-xam, Yàlla dimbale nañu. Seet moom li ma la ci wax rek, ku ma seetal danaa la gis ci kàttanu Yàlla ak ci mbaaxam, parce que li tax rawaxaan yi ma àndat ak jinne yi ñoo may dimbale ci liggéey boobu. Côté boobu maa ngi ci sant Yàlla. Wàll surtout nag wàllu seet ci Alquran, ndax Alquran kenn du ko laal te laaboo, laa yamassuhu illal mutahharuuna, loolu Alquran wax. Kun man su ma la seetalee ci Alquran, wax la say sarax nga def ko rek, alhamdulilah, say mbir tàkk na ba ila ajali musamman dootoo fay. Côté boobu moom alhamdulilah, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Ci kaw seet boobu ba tey dañuy des sa seet bi naka lay demee? Nit bu la woowee da ngay fanaanoo nit ki, maanaam dañuy wax listixaar, wala bëgg naa foofu tamit nga expliquer ñu, maanaam bu la woowee ci saa si rek mën nga koo xoolal, wax ko li nga xam ne mooy yitteem, wala ci ëllëg sa la lay daal di woowaat nga fanaanoo?
Jërëjëf soxna si, macha Allah, sa question bi nga ma laaj dama ci kontaan pour tontu la. Li tax ma wax la loolu mooy ñett mbir dafa xam. Su fekkee fanaanu nga bëgg, kooku hadis la, yonentu moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee teew mu teew nga bëgg, woo ma wax ma sa mbir, man la téye ligne bi bul coupé. Dégg wax bi? Su ko defee man ma tomb li may tomb, rawxaani ak jinn yi ñoo may wax ne ma gis nga diw mi, doomi diw mi, lii ak lii mooy mbiram. Su ko defee ay mbiram dana baax incha Allah bu soobee Yàlla. Dégg wax bu baax. Waaye nag ma xamala lenn, képp koo xamante ni Yàlla dimbale na la wala Yàlla naa mën naa faj sa xaajooy, incha Allahu soo jokkoo man ma seetal la, alhamdulilahi rabbi ci teg, waaye du ci teg leneen loolu. Xam nga li tax? Fan yii passé dafa am benn waay boo xam ne avant muy dugg ci soxna, xam na oto, xam na kër, xam na xalal joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye mu dem dugg ci benn xale bu jigéen. Mu ne ma sëñ bi, ma ne ko am, mu ne ma xale bi bi ma ci duggee 3 fan laa am, sama kër gi jaay naa ko, sama oto bi jaay naa ko, sama xalal yëpp dem na.
Ma xoolal ko, ma ne ko kii, mu ne ma ah, ma ne ko du sa soxna. Parce que nit ku ne dafa am ñeenti biddiw ci la la Yàlla tënk: suuf, ndox, ngelaw, safara. Waa léegi, est-ce que ndox ak safara ànd nañ? Ànduñ. Léegi yow su fekkee sa biddiw safara la, ndaw si nekk ndox, soo duggee ci moom mu fay la. Loolu yëpp dañ koy xool ak kër gi nga bëgg a dëkk, parce que doo ñëw rek dëkk fa, ndax kër xam na lu fa ne, place bi xam na lu fa ne, ay jinneeng fa, ay rabang fa, ay rabang fa. Oto bi nga bëgg a jënd, kasaalika naka noonu, même xataa sax tukki bi nga bëgg a tukki sax, foofu dañ cee xool. Buñ fa xoolee ba pare, xisaab sa tur ak sa turu yaay, mu wàcceeku, mu jox ñu, danañ dem ci benn biddiw, benn muy naariw wala muy xawaay wala muy maay wala muy suuf. Dégg nga, suñ ko xoolee ne la, xam nga am na ñu bari ñoo xam ne ñooy lor seen bopp. Xam nga li tax? Parce que yow da ngay bëgg a tukki, sa wërsëg nekk ci penku bi, yow nga jaar xarfu. Est-ce que da nga mën a dajeeg moom? Doo mas a dajeeg moom. Te seet gi ma lay wax nii ci Alquran gi, moom da lay andi loolu. Ne la nag boo bëggee tukki, jaar comme maanaam misaal nga bëgg a dem Amérique wala France, yow nga tëb dem France te fekk foofu du sa wërsëg nekku fa. Daf laa wax ne la fii sa wërsëg fii la nekk, boo fa demee li ngay wut da nga ko xam ci kàttan Yàlla ci mbaax. Waaye booy dem nag saraxel nangam ak nangam, parce que dëkk bu ne xam na sarax. Dakar gii sax xam na sarax. Boo waajee di ñëw, foo mënta bàyyee ko, war nga xam lan mooy saraxu Dakar. Parce que bëri na koo xam ne mu ngi ñëw Dakar, xamul lan mooy saraxam, dafa am problème, dafa am jafe-jafe, wala métier mi nga bëgg a dugg, tailleur la wala commerçant la wala lan la, loolu yëpp daf la koy wax ne la diw mii, nga ne ko ah, mu ne lii mooy métier, bu ci duggee dana ci réussir, bu ci dugg nag moom moo xam. Bëri na ñuy xam jafe-jafe, ñi xam problème ci bitim réew, ci àddina bi fépp yépp, lii rek mooy seen indi seen gàllankoor. Waaye ku jokkoo ñun ñu seetal la, dañ la wax ne la lii mooy seen métier, fii nga war a jaar, réew mi nga war a dem, soo demee say buntu ubbeeku, alhamdulilah, da ngay góob andi ci kàttan Yàlla, alhamdulilah.
Cheikh Oumar, sànq da nga wax baat bu am solo, muy nit boo xam ne tey mi ngi dugg ci soxna te seetlu ko. Amaana bu fekkee seetlu na ko, mu ñëw, ñu ne ko kii seen biddiw yi àndul, comme li ñuy wax rawxaan. Est-ce que loolu tey mën nañ ci def ay sarax yu ñuy génnee ba Yàlla def diggante boobu mën a ànd?
Waaw, léegoo léeg nag danaay xam, léegoo léeg danaay xam, dañ ko jël, dañ ko di def. Ma ñëw ma xoolal la ndaw si sa biddiw ak biddiwam ñoom ñaar xànduñ, waaye ma def ci ñaan Yàlla, def ci ay sarax ba nga xamante ni yéen ñaar seen mbir dana mën a composé wu. Waaye loolu liggéey lay laaj de, du liggéey bu ndaw, liggéey bu mag a mag a mag lay laaj. Képp koo xam ne nag Yàlla dimbale na la wala Yàlla nar na laa dimbale, da nga jokkoo ak man. Soo jokkoo man doo dugg ci erreur, doo jokkoo man doo def loo xamul ci kàttan Yàlla ak ci mbaaxam. Waaye li ma la mënta wax daal, dig foofu moom dañ fa def ay sarax, dañ fa def ay ñaan Yàlla ba Yàlla def, alhamdulilah, macha Allah. Waaye daal li gën moom, te yonentu wax ko sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yëpp d'accord ci, dëppoo ci, mbir mu ne boo ci dugg na nga ko xool, na nga ko seet.
Cheikh Omar, ñu bëgg a wax ci beneen fànn boo xam ne itam gis nañ nga ciy liggéey, liggéey boo xam ne yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi, mu di wàllum ngóora di néew kàttan. Foofu tamit bëgg naa nga indil ñu fi ay leeral.
Waaw, alhamdulilah, foofu moom dama fay sant Yàlla. Li tax ma lay wax ne dama fay sant Yàlla, wàllu ngóora, wàllu kàttan, li mu ciy liggéey kenn xamul nu mu toll. Mën naa lay wax ne surna bi ba surna bi jeex, loolu rek lay liggéey. Parce que fi mu toll nii dafa bëri ci jamono ji ñu toll, dafa bëri trop, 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 trop. Te néew kàttan nag dana xam loo xam ne moo koy waral. Li ko waral mooy benn feebar dana ci nekk, wala rab la, wala loo xamante ni xàndandoor la boo xam ne moo la koy def loolu. Loolu yëpp dafay xam ci néew kàttan. Te loolu bu la téyee, bu la jàppee, mën naa dem ba sa àddina yàqu. Te loolu baaxut. Takk soxna, xale bu ndaw, andi ko ci sa biir kër, mënaloo ko dara, loolu baaxut. Te jigéen boo ko jëlee kër baayam mu ñëw, lekk ak naan taxul mu nekk sa kër, nañ waxante dëgg. Waaye xam na loo xam ne nag moo tax moom moo koy téye, moo tax mu toog. Loolu képp ku jokkoo ak ñun, incha Allah, ñu ngi koy liggéeyee ci reenab daqaar. Xam nga daqaar ak sanceer, ak lan, ak keng, ci lañ koy liggéey. Ñetti reen yooyu ci lañ koy liggéey. Buñ ko liggéeyee boole ko ay Alquran ba pare jox la nga dem jëfandikoo, incha Allah, su fekkoon benn soxna nga xam, mën ngaa dem wuti ñeenti soxna. Li tax kenn ku nekk rek da nga ko jox ba mu doyal. Alhamdulilah, macha Allah, côté boobu moom sant nañ ci Yàlla. Maa ngi wax nag jigéen ñi bu leen xam kersa. Képp koo xam ne déglu nga ma, sa borom kër nekk ci loolu, wala ngay góor nga nekk ci loolu, ngir Yàlla, su la Yàlla bëggee dimbale, na nga jokkoo ak ñun, ñu jàppale la ci côté boobu, parce que ñun dimbale jaam Yàlla yi moo ñu tax a jóg. Yonent dafa wax sallallahu alayhi wa sallam: "Wallahu fi awni abdi maadaama al abdu fi awni aqi." Yàllaa ngi dimbale jaam fekk jaam baa ngi dimbale ay mbokkam, te ñun loolu moo ñu tax a jóg. Waaye daal mbiram néew kàttan, mbiram ngóora, mbiram lépp, kuñ ci jokkoo ak ñun rek, incha Allahu, dañ la ci defal ba nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, Cheikh Oumar Thiam, waaye itam bëgg nañu wax ci beneen point boo xam ne mu di wàllum nopp ak bayre. Bu fekkee ne itam côté boobu yaa ngi ciy jëflante ak nit ñi, nga expliquer ñu carrément pour ñi lay seetaan te nekk ci jafe-jafe yooyu.
Waaw.
Nopp bi ak bayre bi.
Waaw, alhamdulilah, foofu moom tamit dañ fiy sant Yàlla rek. Xam nga jaam bi moom sant rek moo ko war, parce que doomu aadama wartu gis boppam, ndax lu la Yàlla jagleel, boo demee ba gis sa bopp, Yàlla jël wàllam. Su Yàlla jëlee wàllam nag, nga toog nekk sero. Man sama lépp dama koo jël delloo ko Yàlla. Xam na Yàlla mooy def, mooy dindi, mooy dogal, mooy jot gi nga xam wala heure bi nga xam toog ko di ñaan Yàlla wala ngay liggéey muy nangu, Yàlla la neex. Su neexoon Yàlla du am. Waaye mbiram noom moom wala mbiram bayra moom, sant naa ci Yàlla bu baax, ndax tey da ngay nekk bëgg xale bu jigéen wala xale bu jigéen bi wala jigéen ji nekk ci biir kër gi, dem ba mu yàgg jëkkër ji ban kii ko bàyyi ko, dootu ko faale, dootu wax ak moom. Ci kàttanu Yàlla, boo jokkoo ak ñun, danañ liggéey benn noob boo xamante ni ci géej lañ koy def. Feeg mu géejee ngi géej nekk di géej, waa ji moom feeg mu ngi dund, xolam dootoo ci jóg. Buy nelaw yow lay gént, buy lekk yow lay gis, suy lépp daal ci yow rek lay nekk. Alhamdulilah, loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla. Luñ ciy liggéey kenn xamul nu mu toll. Dégg nga wax bu baax. Wàllu bayra am na lu ñu tuddee nag bayra bukki. Xam nga bukki, bayra bukki mooy tey bu bukki noonu tëll fii rek, ñëpp nga gis naan bukki bi, bukki, bukki bi. Ku bugg bayra ak koo mënti doon, nga xam woykat nga, footballeur nga, moo xam artiste nga, bayra nga bëgg nga jokkoo ñoon rek, danañ la defal bayra boo xam ne ba ilaa ajali musamman dootoo fay, boo tàkkee dootoo fay. Bayra bi nag ñu ngi koy def ci ndoxam taw, ci lañ koy liggéeyee. Xam nga ne nawet bu ñàkkee rek àddina tukki, te loolu du xam. Beneen bi ñu ngi koy def ci géej ba te tamit ci lañ koy defaree. Kon bayra moom alhamdulilah, moo xam footballeur nga, moo xam musicien nga, moo xam loo mënti doon rek, bëgg bayra ba ñëpp xam la, ñëpp ràññee la, soo jokkoo ñun incha Allahu dañ la ci dimbal, dañ la ci jàppale ci kàttan Yàlla, ci mbaaxam.
Cheikh Omar, dañuy dellu si waat ci wàllum nopp bi. Dégg naa la, nopp bi ngay wax mooy nopp bi nga xam ne danga koy sànni ci géej. Mais am na beneen nopp boo xam ne déggoon naa ko, danga koy jël def ko ci lekk bi nga xam ne moom la sa borom kër di lekk. Nopp boobu bëgg naa nga expliquer ñu, parce que am na ci ñoo xam ne dund nañ ko te mujjee na am effet secondaire. Ndax am na moment bu ñuy wax boo xam ne wala bu fanaanee, boo ko joxee ki ko war a lekk, mën na cee jaare faatu.
Waaw, foofu moom am nañ nopp boo xamante ni bii dañ la koy jox na la jox ko sa borom kër, def ko ci lekk wala nga jox ko ci, def ko ci naan. Su ko lekkee wala mu naan ca, incha Allahu li nga bëgg ci moom dana ko am. Waaye man nag bi ma yoree man wala bi nga xam ne moom laay defal man, moom du rey góor, du rey góor de. Li tax? Parce que sëy jaamu Yàlla la, te sëy bu demee ba loraange nar ca am, dootu jaamu Yàlla. Moo tax man du ma liggéey boobu noonu. Waaye daal boo bëggee nga ñëw nga wax ma ko, danaa la liggéeyal ba lépp boo laajee mu jox la, soo waxee mu def, dana la topp comme ni xaj di toppee boromam. Moom ku góor gi su fekkee yaa bëgg lool ci jigéen ji, su fekkee jigéen ji moo bëgg lool ci jigéen ji, ci góor gi ba tey tamit danaa ko liggéeyal noonu. Gis nga ni xaj di toppee boromam, loolu moom lu muy ci liggéey alhamdulilah, kenn xamul nu mu toll ci mbiram nopp.
Macha Allah, Cheikh Oumar Thiam, leneen li nga xam ne bëgg naa itam ñu wax ci mu di wàllum jinne, parce que tey bari na ñoo xam ne dañuy dàkkantele seen tur borom jinne yi. Yéen a bokk même jinne yi wala kenn ku nekk da nga am say jinne, ak carrément lan mooy jinne?
Jërëjëf soxna si, li nga lay am na solo. Kenn ku ne mën naa wax ne dafa am jinne. Loolu man dama koy nangu parce que xam-xam dafa yaatu, te nangul nit mbaaxam du wàññi sa mbaax dara, nangul nit xam-xamam sa xam du wàññi sa xam-xam dara. Waaye man jinne yi ma yor man, am na ci jinne joo xam ne jamono yonent Yàlla Suleymaan la xoon. Ba Suleymaan baxee ko ci jamono yonent bi la tuubee sallallahu alayhi wa sallam. Jinne jooju lépp lu ma bëgg moo ma koy defal, mooy kilifa jinne yi ci gàttal. Tey nga nekk bitim réew sax, ngay xëccoo dara wala ngay wut loo xam ne urgent la sax, wala Sénégal wala fa mënti nekk rek, nga jokkoo man, jinne jooju laa xebal, mooy ñëw ba fekk la fi nga nekk, mu ne la defal nangam ak nangam, nga jot ci léegi mu gaaw. Rawatina nag ci mbiram xalal, moom da koy foqandi carrément, foqandi ñëw jox la, ngay xëccoo dara ak loo mënti dem. Jinne bokkut ak rab, ñëpp dañ koy boole te fekk ñoom ñaar bokkuñ. Jinne rab ñoom ñaar duñ benn. Su fi temps bi kii woon danaa la ko gën a yaatal, waaye ñoom ñaar duñ benn de, parce que jinne dafa am mission, rab dafa am mission bu muy dox, ñoom ñaar kon duñ benn. Waaye man jinne yi ma yor man, Yàlla ma ko tàggatalal, ndax nit bu jaamoo Yàlla ba Yàlla nangul ko, lu mu mënta am xamut. Te man lii lépp lu ma xam lii moo ma ko may ak Alquranu Karim. Jinne yi nag maa ngi dajee ak ñoom ci benn garab gu ñuy wax Soto Kaane, foofu laa dajee ak ñoom. Benn bés dama fa dem toog di jàng, di jàngoom yàgg, benn jinne ñëw Del sama téere bi, ma téye ko, poñe ko. Nag looy def nii? Mu ne ma sama téere bi, téere bi laa jël. Ma ne ko pour lan? Waxtaan woo xam ne sax mënuma la koy wax. Ci laa waxtaan ak moom ba mu nangul ma jébbalu foofu noonu. Andil ma nag juróom-ñaari jinne ak moom, juróom benn ak moom, muy juróom-ñaar ak samay rawxaan. Lépp lu may jëflante ak doomu aadama, su ma neexee léegi-léegi rek Yàlla def ci tawféex. Loolu moom alhamdulilah, sant naa ci Yàlla.
En général jinne yi jigéen ngeen di am wala yu góor?
Waaw, man sama yes ma am na jigéen, am na góor, parce que àddina bi loolu moo fi ne, jigéen ak góor moo fi ne. Sama yes am na ji góor, am na jigéen, waaye nag yu góor yi ñoom ñoo gën a soxor yu jigéen yi.
Yu góor yi gën a soxor.
Waaw, parce que ñoom li ñu mission bu ñu mën a dox, yu jigéen ñi dañuy xaw a am kersa tuuti, waaye góor yi moom amuñ kersa moom, li mu bëgg rek lañ may defal.
Macha Allah, Cheikh Omar Thiam am na solo. Dama leen di fàttali ne mi ngi fii ci Castor, ci clinique Croix Bleue. Boo leen ñëwee ba ci Castor, ci clinique Croix Bleue bi rek, foo leen laajte Cheikh Omar Thiam dina leen ko wan, wala ngeen woote ci numéro bi nga xam ne après dinañ ko def ci baaru écran bi. Waaye Cheikh bi, damay daal di des ak yow ci li nga xam ne mooy jinne yi nga wax, mën a xuus ci actualité bi, ndax tey jii réew mi tàng na lool. Ñenn ñi dañ naan ay jinne la parce que dee gi bari na, sëriñ saa ngi dem. Loolu tamit bëggoon naa nga indi ñu ci ay leeral.
Waaw, loolu boo ko seetloo ba baax ba xam ko, ba xam biddiw, at mu ne dafa am biddiw bi lu muy wane. Maanaam ren ñu ngi ci 1442 ci hijriya, ci atum jullit laa wax. Ah, léegi nag boo ko chiffré am na lu mu lay jox. At mi atum suuf la, at mi ñu nekk nii atum suuf la. Suuf, coow suuf dana bëri, waxe suuf dana bëri, ñuñ denc ci suuf dañ bëri. Dégg nga wax bu ne wax dee ko baax. Te kilifa yi nga xam ne ñu ngi génn àddina di dem, mën naa la wax ne seen mission moo jeex, ñu ngi dem. Waaye nag am na ci loo xam ne nag mbiram jinne moom moo ngi ci. Dégg nga wax bi bu baax. Waaye at mi ñu nekk nii, coowal suuf dana bëri, yëngatu yëngatu suuf dana bëri, dana am. Ndax biddiw bu ne, at mu ne am na biddiw, biddiw bi am na lu muy wane. Léegi nag biddiw bi ñun biñ ko calculer xool ko, am wan nañu ne at mii nii, ah, njëlbeen gi de dana neex, waaye bu ñu demee ba ci digg ga dana tàng jër. Bu ñu demee ba ci mujj nag, alhamdulilah, képp koo xam ne mën ngaa ko wutal da nga xam ci at mi ñu nekk nii.
Alxuraan amul lu mu mënul faj, rawatina ngeen ne yor ngeen ay jinne yoo xam ne foo leen leen yebal ñu dem, waaye itam loo leen leen laaj ñu wax leen ko. Donc nan lañu mën a def ba saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe yi ci réew mi ak jinne yeeg coowal suuf yi ngay wax ak maanaam nit ñi nga xam ne dinañ génn àdduna te nar a bari lool?
Jub te sell, jaamu Yàlla rek, jàng alquran, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii rek moo mën a musal nit ñi. Génne sarax ak sarax bu mu mënti doon. Maa ngi laaya biir nag képp koo xam ne yaa ngi may dégg, lii ma laay jox ni su fekkee ne déglu nga ko bu baax, Yàlla la dana la dimbal. At mii nii lu mu ñàng-ñàng da nga ci mucc. Mooy ku xëyati na nga jàng bismillahi rahmaani rahim 111. Soo fa paree nga jàng yaa salaamu 111, tëjee ko salaatu ala nabi. Yàlla dana la musal, musal sa njaboot. Soo ko jàngee sax tafle ko, def ko ci ndox sax, yow sa waa kër ngeen sangu ci nant, da ngeen mucc incha Allah. Kooku jox naa ko hadiya képp ku may déglu. Dégg nga wax bi? Kon loolu mooy li nga xam ne moom laa lay dénk. Waaye daal at mi moom jar na def attention bu baax a baax a baax a baax. Nañ di jàng alquran, nañ di julli ci yonent bi, nañ di génnee sarax, buñ ko xeeb. Loo xam lu nit mën a sarax. At mi yal na ci Yàlla def jàmm ak tawfiix.
Jaajëfal nañ la, Cheikh Omar. Xam naa dañ lay daal di bàyyi rek nga joxe kàddu gu mujj gi, tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo lay teewlu ci Sunugal 24.
Kàddu gu mujj gi mooy sant Yàlla, julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi loolu passé, ñu ngi leen di gërëm ci seet bi nga xam ne ñooñ moom ngeen ñu seeti. Ñun ñu jóg pour dimbale jàmm Yàlla yi. Waxoon naa ko ci gannaaw, parce que nit li nga ko temee ci nga koy dimbale, te ñun bañ jàngee am xam-xam, dimbale jaamu Yàlla yi rek moo ñu tax a jóg. Dara taxu ñu jóg loolu. Waaye may dénk sama bopp nag, di dénk sama mbokki sëriñ si, nañ jub te ragal Yàlla te jaamu Yàlla. Buñ ko defee rek, fu ñu mënti xegg xamut. Doomu aadama lépp lu mën a xam, lépp lu mën a ci rek, jub, sell, jaamu Yàlla rek, soo ko defee incha Allahu li nga bëgg dana ko xam. Maa ngi ñaanal addina bi, ñaanal Sénégal ak mbas mi nga xam ne moom lañ wax ne moo fi ne, te ñu ñëpp ñu gis ko di ko dund. Yal na ko fi Yàlla jëlee ci nam gën a gaawee. Suñu président Macky Sall, yal na Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, jox ko càkkutéefam. Waaye bépp jullit, xalifa général yi ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla musal leen, may leen fanu gudd ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Omar Thiam, dañ lay jaajëfal itam tey wax lépp loo fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen am jafe-jafe ci li nga xam ne moom la fi jot a expliqué, muy lu nëbbu, muy lu feeñ, ñëw leen seet ci Cheikh Omar Thiam. Mu ngi ci Castor, ci clinique bi nga xam ne mooy Clinique Bleu. Foo taxaw laajte Cheikh Omar Thiam, mu wan la ko, wala nga woote ci 77 459 27 22, 77 459 27 22. Dinañ leen ko affiché ci baaru écran bi. Bu ko defee, ginnaaw Yàlla, boo leen jëflanteeg moom, seen aajo faju. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan ci Sunugal 24, li lañ leen indiloon te leen di ñaanal itam jàmm, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.